Waa Feeñal Digital, gannaaw ba ñu jàppee seeni ndaw ci lu yàggul dara ba teg leen daan leen di daan encore Feeñal Digital bi yoon, ñu ngi wax ci benn koppar gu toll ci 50 milliards. Gaa nag am nañu génn di dàq li ni mel, mais information bi circulé actuellement dans le net mooy 50 milliards yoo xamante ne Feeñal Digital da ko doon laal, maanaam contrat bu dox diggante moom ak Lonase dakkal nañ ko gannaaw bi nga xam ne moom la Balde daal di ñëw. Loolu nag Toussaint génn na wax, ki nga xam ne nag moo di yaayu Fatima génn na daal di wax. Tey ban jàngat nga ñu mën a indil par rapport ak li nga xam ne moo jot a am dans les réseaux sociaux, parce que ba ñu ngi def guerre gu métti ci biir réseaux sociaux yi?
Voilà, merci beaucoup. Xam nga, déjà li am ci loolu, dañoo toog ba yàgg ñu ni ñu Doura Baldé, l'actuel directeur de la LONASE, dafa résilier benn contrat boo nga xamante ni si wala dafa dagg bloqué subvention yoo nga xam ni mu ngi toll ci 50 millions, 50 millions ci suñu ay koppar yoo nga xam ni ñu ko joxoon benn boîte bi ñu tuddee Feeñal Digital wala boog teral far téléfaral le parti de l'autre bord. Déjà man du ma ni convention am na wala convention am, je n'affirme pas, je n'informe pas, mais damaa jàpp ne Pastef du ñu yor au pouvoir teg fa seen ay nit, ubbi leen ab boîte ñu yor ko te duñ leen jox convention. Loolu moom gëw ma ko, du ma nangu kenn ku ma ne nag ñi mus ñu am convention wala convention amul. Xaw ma nag fu ñu koy mën a jëlee ak ban boîte moo leen koy jox, mais de toute façon du ma leen ko dëggalal, du ma leen ko itam Weddi lal.
dàqal.
Kon loolu am na. Beneen bi des mooy gis nan ki nga xamante ni moom moo nekk Toussaint Manga di weddi ba sax di wax directeur bi fi nekkoon que ni moom na publier tous les contrats de 2023 à 2024 nangam ak nangam. Ñun loolu suñu nekku ci, parce que depuis lors les gens ñu ngi demandé nit Sénégal, ñu ngi koy wax ba léegi, nit ñu ngi koy romandaat ni ba ci seen ay influenceurs, je ne dirais pas des journalistes wala boîte yi dëgg leen di xalamal. Gis nga loolu bu ñu ko gëmloo benn Sénégal mu leen toog fi ngeen ni boîte leen di xalamal, ñi leen di waxal joxul leen ay convention, loolu mënta nekk, parce que nit ñi waxaluñ leen, ñi leen di waxal waxaluñ leen ci zéro ak ci gratuit. Tooguñu di manipuler les Sénégalais, di jël ay contre-vérité di ko tabax, di toog di ko wax ba ñàkkutoo xib parce que ci zéro. Te pourtant y a des gens nga xam leen, ma xam leen, ñu nekk ñoom nee nañu ay journalistes wala ay chroniqueurs leen, ñu xamante ak ñoom ñii ñuy xalamal part de l'autre bord. Boo leen wéetee wala bu ngeen waxtaanee, koo ci waxtaanee muy la man non, damay wax nii rek pour mes intérêts, mais xam nga dañuy gëwma leen. Et je vous dis, ñoom xam ñun xam nañ ko, yoo xam nañ ko, ñaata nit nga fi waxtaanal ñoo nga xamante ne si ñii nee nañu ay chroniqueur de, ñii nee nañ ay journaliste la, nekk ci ay télévision wala ay site internet, nga xam leen bu baax a baax, ngay nekk ak ñoom di waxtaan ak ñoom, ngay ne yow position bi nga jël ci lii pour lan la, wala ngeen waxtaan ba ci biir ñuy la man c'est pour mes propres intérêts, dama lijjanti sama bopp ci ñii, mais xam naa ne gëmma leen, mais je suis obligé de le défendre. Kon leer ne kooku noonu waxul parce que conviction lay wax, waxul parce que ay principe lay défendre, mais day wax parce que dafa am benn weccet yoo nga xamante ni si moom lay jot pour di wax. Et je pense que loolu nekk na loo nga xamante ni si xaw naa bari ci réew mi. Léegi nag bu fi loolu xewee, comme ils ont démenti, nee na dañuy porte plainte, nañu xaar ba xam plainte bi ñu nar a déposé fan la wànnenti ko mujj kii, fan la wànnenti di mujj ak i gëtam. Mais en tout cas bu dee 50 millions lu leen jox, néew ma leen bari na, néew ma leen bariwul. Bu dee dañ leen koo jox, peut-être il le mérite amplement, moo tax jox leen ko. Xëy na am na lu ñu defal Lonase ba tax Lonase jox leen, waaye jusqu'à présent ba fi ma toog musuma gis benn publicité boo nga xamante ni si nee nañu Feeñal moo ko def, wala benn couverture médiatique moom Feeñal moo ko def jëmale ko ci Lonase. Gisuma ko boog, dégguma ko. Bu dee dañ leen a jox aussi di nga xam ne moo nekk ay contrat, gisaguma aussi benn agence wala benn direction wala benn ministère boo nga xamante ni si def nañ publicité ñu ni télé bi moo ko def, à part peut-être seen ay influenceurs yi nga xamante ñoom bu ñu génn dañuy ànd ak ñoom di leen vidéo, di leen filmer wala di leen defal li nga xam ne moo nekk ay photo. Am nañu ni seen ay influenceurs sax ñoom am nan li nga xamante ni si moom moo nekk ay li nga xamante ni moom moo nekk ay convention ci yenn direction yi. Loolu aussi man je ne saurais dire, mais en tout cas quand on parle de transparence, quand on parle de li nga xam ne moo nekk jub jubal jubbanti, man je pense que vraiment Pastef ak ñu ñu àndal, ils doivent raser les murs Parce que gisuma kenn ci ñoom ku ci doxat li nga xamante ni moom moo nekk mbirum transparence. Ci lu ñu nekk mooy que ni dans l'opacité totale, parce que amul lenn lu ñuy def loo xamante ni si méngoon na ak transparence. Ba ci les subventions ak yi ni laata moo génn, ba ci subvention peut laata moo génn, dafa dem ba l'opposition, la société civile, ñoom ñëpp wañ seen loxo sonn ci ñu doo ko génne li nga xamante ni moo nekk subvention yi. Ba ci bi ñuy wax liste des médias sax yi ñoo valable wala ñi ñoo valable, dañoo dem ba ñëpp wañ seen loxo sonal leen pour ñu doo ko génne. Rapport d'exécution budgétaire bi muy génn, dañoo dem ba sonal leen ñu doo ko génne benn ci li nga xam ne moo nekk ay rapport d'exécution budgétaire. Kon man wax dëgg Yàlla, je pense que ces gens là vraiment, pour dire les conventions entre autres, man li ma ciy wax du bari. Il faut justement attendre l'évolution de l'information pour voir ba xam ndax mbir mi nii la demee wala boog demee. Donte nag ils ont démenti, nañu jàpp li nga xamante ni pour le moment moom la yaay Fatima wax ak li nga xamante ni si moom la Toussaint Manga wax. Mais nag bu dee dañ leen jox 50 millions ci télé boo nga xamante ni si ñoom amuñu benn crédibilité, amuñu benn authenticité, bañ na ko ñoom ñoo toog ñu la ñun suñu ab télé li ñuy wax lu neex diw lay doon, un seul homme politique, képp ku fi wax lu ko neexul dañ lay buddi génn biti. Bañ na ko ba sax bu ñu fay jël, duñ fa jël ko nga xamante ni si ku wax lu leen naqare la wala boo koy jël seen contre-pied. Ñoom joxuñ ci adversaire. Li ñu bëgg mooy que ni jàpp nit, prophétiser ko, nit aj ko ca kaw, mu am benn puissance boo xamante lu leen lu mu neex, lu ko neex ak lu ko lu mu bëgg ak lu ay ñoñam bëgg, loolu moo fay nekk. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, ce média là ne mérite pas benn existence. Waxuma laa nag ñu di ko jox li nga xamante ni moom moo nekk ay convention. Et là j'en profite pour ñëwaale ci li nga xamante ni si nii moom moo xew. Et là man j'espère que la régie envoyé woon naa leen li nga xamante ni moom moo nekk image lu mel ni dafa am benn note boo xamante ni si depuis hier itam mu ngi circuler. Et là moi je pense que bu fekkente ni moom nee nañu kii moom Feeñal Digital wala ki diriger, ki ñu jox pour mu diriger Feeñal Digital, moom moo si ne toog mu ne day porter plainte. Qu'en est-il du docteur justement Mame Awa Ndoye mi nga xamante ni moom moo nekk l'actuel directeur général bu l'ONFP? Direction boobu Massaly moom moo ko yoroon ci nguur gu Macky Sall. Léegi après yaakaar naa un certain Mouhamadou Bara Lo moom moo ko yoraat, ci loolu ko jël teg ko ci loxol ki nga xamante ni si moom moo nekk docteur Mame Awa Ndoye, moom moo nekk nouvelle directrice générale bu l'ONFP. Alors li xew concernant l'information qu'on a reçue, comme quoi mooy que ni la nouvelle directrice générale de l'ONFP, qui n'a pas encore officiellement pris fonction, serait déjà en train de poser des actes de gestion. Il aurait notamment fait remplacer l'équipe de sécurité en place par une nouvelle équipe. À suivre FD Média, yaakaar naa ñoom ñoo déglu sur sa page Facebook. Depuis lors nag ñu ngi gisaat, man je pensais que sax bu ma xëyee dina dindi li nga xamante ni moo nekk publication, mais ba léegi nii dindeegul publication. Je sais pas li provocation la wala tooñ la wala lu mu doon, mais dafa am ñaari mbir yoo nga xamante ni ils sont en train de souffrir dans le jargon journalistique. Et ñaari mots yooyu mooy que ni sóoree ak sëree. Man je pense que bu ñu demee bay wax ay mbir, nañu bàyyi ba am li nga xamante ni si moom moo nekk information bu avérée, bu dëgg ci li nga xamante ni si moom la ñuy wax. Je sais pas il est journaliste, elle est technicienne wala déet, xaw ma ko, xaw ma ci lu mu nekk itam, xàmmewu ma ko ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk journaliste yi. Voilà, quand je dis journaliste, je parle de journaliste dans le vrai sens du terme. Mën naa xàmmee ni, mais xàmmewu ma ko ci journaliste yi. Et je sais que tu m'as bien compris quand même, wala boog ñi may déglu ñu ngi may comprendre. Am na ñoo xamante ni si maanaam ci faux rek la ñuy dox, ci faux rek la ñuy dox suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Démb bi ma gisee information bi, j'ai eu à joindre Mame Awa Ndoye, jotuma ko, parce que en tant que journaliste day yell nga def li nga xamante ni moom moo nekk ay gëstu. Jib naa ko jot, jotuma ko. Jot naa ñoo nga xamante ni si ñoom ñoo ko jege, jot ma, jib naa jot sax nga xam ne moo yor ses pages yu mel noonu. Jotuma ko. Sànq envoyé naa ko message, mais je pense qu'il est indisponible. Mais jot naa ko wax ma ku ci mel ni Mohamed Chérif Gueye, jot naa xamante ni si moom jege ñaaleem la. Li ma wax mooy que ni l'information est fausse. Lii du lenn du manipulation, diffusion de fausses nouvelles, diffamation la. Nekkul loo nga xamante ni su lu méngoo ak dëgg la. Loolu mu nekk li nga man moom la ñu wax. Te mu ni ma rax dolli la ma ca dolli mooy que ni lenn rek mooy mën a am, moom mu démentir information bi wala dinañ engager li nga xam ne moom moo nekk ay poursuites judiciaires, dañuy déposer plainte. Léegi je lui ai demandé, ma ne est-ce que, ma ne ko yéen nag, bala ngeen a di def ay plainte, da ngeen ko war a woo pour mu démentir près. Mun ma loolu def nañ ko, bon, woo nañ ko pour mu démentir l'information. Comme elle ne l'a pas fait, dinañ xool nag ba xam d'ici demain ndax moom dina def li nga xamante ni si moom moo nekk, dina def li nga xamante ni si moo nekk démenti wala di. Mais en tout cas, depuis hier l'information moom fa, te boo ko duggee ci ay page am ba jusqu'à présent, di ngeen gisaat li nga xamante ni si moom moo nekk information bi. Man nag, Mame Awa Ndoye, xaw ma ko et je ne suis pas là pour prendre sa défense. Mais je pense que bu fekkente ni si yu mel ne dafa xew, naka la ab directeur koo nga xamante ni si nii jëlagul ay fonction, naka la mën a nekki justement naan day changer li nga xamante ni si moom moo nekk ab équipe, di tegaat beneen équipe? Wax dëgg Yàlla, loolu moom nekkul loo nga xamante ni si lu xel mën na nangu la. Man je pense que nit ki boo demee bay wax, wala ngay bëgg ay vues, wala ngay bëgg xalamal nit, wala ngay bëgg lu neex nit, war ngaa fexe ba wax loo nga xamante ni si ni lu méngoo ak dëgg la. Et pire encore, li ci gën a grave mooy que ni mbir mi, ki ko njëkk a démentir mooy ki nga xamante ni si moom moo nekk le directeur sortant, mooy ki nga xamante ni si Mame Awa Ndoye moom moo ko remplacé. Moom moo njëkk a def le démenti. Te yaakaar naa mu ngi nii, je le vais noter. Moom mu ni mooy Mouhamadou Lamine Bara Lo, mu ni cette information n'est pas vérifiée, elle est fausse. Pour rester dans le vrai, Bara Lo moom moo nekk ni. Yaakaar naa démenti bi di nga ko gis. Mais léegi lii, man je pense que là c'est grave et c'est scandaleux pour quelqu'un boo xamante ne nga da ngaa nekk ci média. Benn ko nga xamante ni si ñu ngi koy doog a fal, muy doog a Suba la war a def passation de service, toogagul.
Jëlagul sax fonction. Toogagul.
Nit ku defagul passation de service, jotagul ci benn document, naka la mën a toogee naan day changer li nga xamante ni si moo nekk équipe? Man je pense que vraiment loolu war nañ ko.
Mais xel sax nangu ko, aji.
Loolu xel daf ko nangu. Dañu bàyyi manipulation, dañu bàyyi jaxase ba dañu bàyyi di taqal ay góor. Man je pense que vraiment ces genres de diffamation, ces genres de diffusion de fausses nouvelles là, dañ ko war a arrêter ci réew mi une bonne fois pour toutes. Parce que aussi tamit toog di xalamal benn de wala di waxal le parti de l'autre bord wala di waxal ñeneen ak ñeneen, warta mën a tax ngay yàqal ko nga xamante ni si mu ngi doog a toog. Man li gën mooy que ni nañ ko souhaiter carrière bu baax. ONFP bi ñu ko dénk, mu def fa ay résultats yu satisfaisante, def fa bilan boo nga xamante ni si bu am solo lay doon, boo xam ne ñu bëri dinañ ne kat ah, moom fi mu fekk ONFP, fi mu ko jëlee ak fi mu ko andi, wax dëgg Yàlla wuute na ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay avancé ak lu baax. Mais nit ku toogagul, defagul passation de service, demagul fenn, jëlagul, xamagul sax lu xew ca biir, daanaka ngeen jàpp ko di ko tuumaal ak di defee ni. Man je pense que wax dëgg Yàlla nekk loo xamante ni si lu metti la. Te moom mi, elle a vécu li nga xam ne moo nekk ay injustice, parce que bokk na ji nga xamante ni si ñoom la ñu njëkk a dàq ci ay groupe Pastef. Yaakaar naa moo nekk moo ko absenté ci la bokk na ci ñu njëkk a dàq, parce que justement nee nañu il a pris, elle a dafa jël li nga xamante ni moo nekk position pour fësal li nga xam ne moo nekk ak àndam ak Diomaye président ci jamono yi avant kiiraay judd. Man je pense que nekkul ni politique du animosité, nekkul ni dama ànd yow que ni heure fu ma toog dama lay waxal lu bon wala dama lay xas wala dama lay diffamer. Et là aussi, man je pense que pour nous tous les journalistes, war nañu bàyyi xel ba lépp lu ñu bindati wala lu ñu wax jot teg ko ci li nga xam ne moo nekk suñu àqalaay taala, bañ a jàpp ay góor di leen tuumaal ak di leen waxal ay wax yoo nga xamante ni si vraiment méngul ak dëgg. Et là, peut-être en cours de l'émission, bu ñu ko jotee, dinañ ñëw mu leeral ñu li nga xamante ni si moom moo xew. Mais de toute façon, li ngeen mën a jàpp comme information mooy que ni li nga xamante ni moom la ñu wax ci docteur Mame Awa Ndoye mi nga xamante ni moom moo remplacé Bara Lo ci l'ONFP boobu, li nga xamante moo nekk information bi ñu bind ci ay page Facebook ni moom dafa commencé di remplacer li nga xamante ni moo nekk benn équipe, loolu nekkul loo nga xamante ni suñu méngoo dëgg la. Diffusion de fausses nouvelles la, diffamation la, manipulation la, loo nga xamante ni su lu méngoowul ak dëgg la. Te buñ ko jotee, incha Allah, dañ ci ñëw gën a leeral li nga xamante ni moom moo nekk information bi.
Voilà, comme ni nga ko waxee, Adji, dama ciy yokk tuuti rek. C'est un peu contradictoire nga wax ne nit mu ngi dàq ay nit te toogagul, maanaam kooku actuellement moom nekkagul place ok, parce que jusqu'à passation de service di am, li yoon maye mooy ka fa nekk ba tey, tant que joxul passation de service, moom moo fa nekk. Donc yow bu ñu la fekkee foofu en tant que gardien it dàq la, dalaa neex, parce que loolu tey ki nga xam ne moom ni yilifagu la, moom mën a gulaa dàq. Loolu moom pour man foog ñu daal di ko daal di xoolaat. Ñu daal di jàll ci leneen, aji, jëm ci li nga xam ne nag moo di wàllum Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne nag moo di Djiby Dramé, ay avocat am seeni.